Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñ la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar, wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom sëriñ bi. Am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom, bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister, ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey mbirum koom. Walf Quotidien ca la desandi. Amadou Ly Akile moo jiite Club des investisseurs du Sénégal, moo fa wutu kafa newoon. Yéen kaay bi mu ngi ñuy dégtal ne ci jamono ji bëgg naa def ay jéego fexe ba patronat bi ñu gën ko jox gëdd. État bu Sénégal la soññu ne na xàll yoon yi nga xamante ne secteur privé bu national mun na cee jaare ba suqaliku ba faw ci wàllu projet yu bëree bëri yoo xamante ne ci jamono ji secteur privé bi mun na cee wut ay pexe ba Sénégal mun a jotaat koom-koomam, investisseurs yi itamit mun a doyluwaat Sénégal. Waaye faw kóolute gi war a am si diggante Sénégal ak investisseurs yooyu le, faw nguur gi béy ci waar wu yaatu. Bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ly mi jiite googule Club des investisseurs yu Sénégal, wax na club bi lu muy xaar ci nguur gi ak naka la fas yéene ba waaram ci koomub Sénégal. Yéen kaabi di Le Quotidien xëy duñu yeggee code du travail ak sécurité sociale, réforme yooye nga xamante ne tàbbi na tey ci Assemblée nationale. Bokk na ci CDD gi ñu ne 4 at yu ne ñu mun ko renouveler, bokk na ci lañ ca dëxëñ. Ki tamit coow li ne cobboy Assemblée nationale googe war cee dugg tey ci wàllu plénière ngir mun a adopté yooyu les textes. Centrale syndicale yi fippu nañu, xamle ne lañ ci waxtaanoon ak ni mbir yi tëddee ak doxalin bi ci nguur gi jël wute na lool, ba tax na moo di giro ak ay ñoñam fëgg nañ ci taabal ji ne loole daan leen yóbbu sax ñu amal doxum ñaxtu ba ci grève générale totale ni ki 10 fan ci weeru juin gi ñu nekk. Mu ngi ci yéene bi di Le Quotidien ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñu dégtal ne saay bu weeru sulet jotee 10 fan ya daañu banque seen loxo ndax ñàkk ànd ci yooyu le coppite ñu nar a indi ci code du travail. Yéene bi di Yor Yor gi ne coppite yeneen mu soxal réforme constitutionnelle 2026. Parlement yi yu fas yéene jëmmal seen bopp lu bëree bëri nag fas yéene soppeeku ci constitution bi ci jamono joo xamante ne bëgg nañu dossier gi ni mel daanaka mu fës ci Assemblée nationale. Yor Yor bi ne fës na démb ca Keur Massar. Waly Diouf Bodiang, njiital port, xamle ne li am ba des mooy élection locale yi nañ ko amal ci waxtoom, maanaam 2027. Te itamit soññu na ay militant Pastef ñu wàññi wax naka sudul noonu, maanaam bañ a taqal ak itamit saaga ak yeneen ak yeneen. Nañu fexe ba jublu ci li am solo. Li am solo mooy Pastef gagné gox yi 2027, gagné itamit élection présidentielle yu 2029. Mu ngi ci yéen kaay bi di Yor Yor gi ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen ci xëtam bu njëkk di L'Évidence mu ngi ñu xëyee scandale gi am ci cool ASER. Samba Faye mi yor kàdduk République des valeurs xamle ne laata bésub 11 ci weeru juin 2024, ab avance su 36 milliards 773 milliards ci franc CFA jóge na ci ab compte goo xamante ne lu toll ci 671 000 rek moo ca newoon. Doon lu jaaxal Samba Faye. Koppar googe nag fa mu jaar ba mu tàbbi ci yeneen réew yi, mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di waa Grand Place fa la ñu xëyandi desandi ci scandale gi am ci ASER. Bokk na ci Samba Faye mi yor kàdduk République des valeurs, mu ngi ci joxe xalaatam ak jaaxlem ne lu toll ci 37 milliards yu ASER, ana fu mu jaar, naka lañ ko jëfandikoo? Te moo ne de avance su 37 milliards yoo xamante ne jotoon nañ ca génne, amoon ci yéene nag jox courant lu ëpp 1000 dëkk, waaye nag lu toll ci 40 dëkk rek lañ ci mujjee jox courant. Li des ci koppar ga sey ci juróom-ñetti réew, doon lu jaaxal lool Samba Faye. Mu ngi ci biir yéene kaay bi nga xamante ne mooy waa Grand Place ci xëtam bu njëkk. Yéene kaay bi di waa Grand Place fësal leen leneen di tournée goo xamante.
Ne maire bu Notto Diobass mu ngi koy amal ca France di Alioune Sarr, fexe na ba tàllal doomu Sénégal yene ca France, xamal leen ne nañu fexe ba dellusiwaat ci mim réew, investir ci réewum Sénégal, mun ko suqali. Fàttali itamit ne Dakar mooy xolu Sénégal, waaye nañu xam ne territoire yi, maanaam li nga xamante mooy gox yi, mooy dooleel capitalu Sénégal, jaare ko sax ci Notto Diobass Smart City. Doxalin la goo xamante ne buñ ci jubloo ci gox yu fasantikoo ci réew mi, mun naa doon ngeneel ci koomu Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di waa Grand Place ci xëtam bu njëkk. Libération ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal xew ca lycée bu Richard Toll. Yéen cabinet 10 élèves yoo xam ne seen note composition baaxul, tax na ñu ngi jublu ci BFM bi. Ñooñee nga xamante ne dañoo faf sax wut seeni pexe dugg ci bureau proviseur ba, sàcc note ya laata ñuy sobu ci seen semestre beneen. Yéen cabinet lu toll ci 10 élèves yooyu nag seen pexe mujjee na laaj, ndax jot nañ leen a teg loxo. Épreuve composition ya lañ jotoon a sàcc ci googu lépp lycée Richard Toll. Yéen bi di Sud Quotidien ne ndam moom la Sénégal yittewoo tey diggante mag Norvège bu minuit jotee. Défaite dañ ko tere, dañ ko aaye. Na Sénégal def kéemtalaay kàttanam ngir mun a gagné googule match. Yéen kabi des Échos ne coow li mooy amba arrière, li des mooy Sénégal dëggal boppam diggante mag Norvège bu minuit jotee lay doon. Janoom ak taskatu xibaar yi, Pape Thiaw jot naa dalal xelu askan wi, xamle ne contrat bi mujjee naa sotti, mujjee nañ ko signé. Mu ngi ci yéen kabi di Les Échos. Yéen kaay gii di Record di ñu xamleek gaynde yi ak fu ñu toll, ne ndam rek moo fi sës. Yéen kabi di L'Observateur ne coow li jeex na, yox yoxi jeex na, Sénégal na sigil boppam ci bile match diggante mag Norvège bu minuit jotee lay doon. Yéen cabinet nelaw jeex na, nañu dar suñu gaynde yi, man ko wuti ndam.